Aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع المؤمنين كونه المحسنين يا خير المحسنين.
Ñu bàyyi xel ci Refane TV, ñu am mbégte ak kontaante baax ci jotaay bi ñuy ànd ak yéen. Waaye ba tey ni ñu ko waxee woon, ñu ngi fi nga xamante ni moo di Touba Toul, ñëw fi conférence bi nga xamante ni Serigne Fallou Faye moo ko fi def. Ki ñu toogal nag mooy Abdou Khafour Diouf, bokk ci parrain yi nga xamante moom lañu parrain bés bi. Dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi koy bàyyi xel, ñu doog a dugg ci biir waxtaan bi. Sëñ Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si, maa ngi lay fay. Waa Refane TV maa ngi leen di fay, di leen ziar, di kontaan si yéen ci bés bi nga xamante ne ñoo bokk bés bi, di rafetlu seen taxawaay ci bés bi. Woon ngeen ni ñun Touba Toul ak Refane benn lañu, parce que bés bi participer ngeen ci, ñëwal ngeen jëmal bés bi. Touba Toul ak Refane benn famille lañu. Tubaab bi moo ñëw séparé ñu, boole yee, boole ñii ci Diourbel, def ñu ci Thiès, waaye ñoo jokk bokki aada, ñoo jokk bokk ay maam, ñoo bokk culture, ñoo bokk lépp. Te wone ngeen ko, parce que lu xew Touba Toul tey bu ngoonee mu ñëw Refane, lu xew Refane tey bu ngoonee mu ñëw Touba Toul. Kon soxna si, ñu commencé gun foofu di rafetlu nag ñi nga xamante ne ñoo organisé lii, commencé ci Serigne Fallou Faye, di sama wëlëre, di sama xarit, di ci toftal waa jamiya bi, ñi nga xamante ne ñooy ustaas yi nekk ci commune Touba Toul. Ñu doon ko saytu bu mbir mi tollu fii. Lii mooy troisième édition bi. Ñu doon ko def chaque koor gu nekk, ñu di fi daje, di dajale xale yi nga xamante ne ñoo bokk ci commune Touba Toul, di nat seen njàngam Alxuraan, ndax seen njàng mi ni ñuy def, ni ñuy tajid, ndax mokk na, ak maxaarijal xuruf yi, ndax niñ koy génnee am noonu la. Ci noonu la ñuy natte seen xam-xam yi, seet ña nga xamante ne jël nañu premier ak deux ak trois, ñu utal leen ay bernde yoo xamante ne xëj na Alxuraan kenn mënu koo fay, waaye nag ñu ngi leen koy neexal pour encourager yeneen xale yi nga xamante ne nekk nañ seen gannaaw, waaw.
Macha Allah, sëñ Abdou, ñu fekk la fi nga xamante ni moo di Touba Toul tey, conférence bi nga xam ne sëñ Fallou Faye moo la ko tuddee, ban yëg-yëg nga ci am ak ndaw yi takku jàng li nga xamante ne ni moo di alxuraan, te ku ne xam na ne alxuraan ci weeru koor la wàcc?
Waaw, loolu mooy yoon, parce que dañu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Sakku xam-xam dafa war góor ak jigéen, waaye nag gën nañ cee soxla ndaw, parce que ndaw, avenir wu ndaw moo ëpp doole avenir u mag. Tey boo gisee programme bi tey, li tax sunu xel dal ci tey, 70% bi ay xale lañu, kon 30% yi ñooy mag ñi. Kon ñu ngi encouragé xale yi, di leen soññ, di leen soññ ñu gën a gëstu ji li nga xamante ne mooy sunu diine, parce que Yàlla ba mun a wa alamal aadama al asmaha kullaha, xam-xam moo taxoon mu ne wa alamal aadama al asmaha kullaha, xamal lépp loo xamante ne mooy xam-xam. Kon du ñoo war a gëstu ji lépp, loolu moo ñu war. Kon nañu gën a góorgóorlu ci faggandeku xale yi am xam-xam, parce que ndaw bu fekkee am na xam-xam, dina doon avenir u dëkk ba, dina tax dëkk ba mën a dox. Waaye ndaw ñi bu ñu saganee, bu ndaw ñi seen xam-xam neew, dëkk bi dina nermeelu. Waaye nag ñoo ngi am yaakaar, parce que tey li ñu fi fekke ci kaddu yi xale yi ak ni ñu taree, wax dëgg sunu xel dal na. Bu doon tey 10, tey jàpp nañu juróom-ñett yi ne xëj na bu ñu jàppee rek Yàlla mën nañ cee defal tawfeex. Ñu ngi ciy talal képp képp ku dëkk nag diggante Touba Toul ak Refane, képp ku di doomi Bawol, ñu ngi la ciy talal sunu loxo. Nga xam ne at mi su jotatee am na benn musaabaqaat buy am Touba Toul. Ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo képp kuy doomu Bawol, di ci woo surtout doomu Touba Toul ak doomu Refane. Ñun ñëpp ñu dugal ci sunu loxo. Li xew Sénégal mën naa xew fii ci Touba Toul, bu subaa mu xew Refane. Loolu mooy sunu ambition, noonu lañ ko bëggee te noonu lañ ko fas yéene doxalee. Incha Allah bëgg nañu bu déwénee mbala yeneen i année nii, bu ñu jàppee tey ci 10 fan yi njëkk yi, ñu jàpp ko fii ci Touba Toul, yeneen 10 fan yi ci topp ñu jàpp ko Refane.
Incha Allah loolu daal bëgg nañu suñ ca Yàlla yóbboo dinañu dox programme bi, dinañ ko xel di comme niñ ko defee fii, di ko defee tu di ko defee Réfane incha Allah ci kattanu Yàlla.
Comme ni ñu ko waxee woon nag, ñu ngi fi nga xamante ni moo di Touba Toul. Ki ñu taxawal moo di Serigne Fallou Faye, organisé fi musaabaqa Qur'aan yi, waaye ànd ko ak ñi nga xamante ni ñooy jàngale ci daaray Touba Toul. Ginnaaw bi ma leen bàyyee nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yëpp, di jiital ci nuyu bi Serigne Mamor Mbacke, teg ci ñi nga xam ne ñu ngi suivre Refane TV à travers le monde, di leen wax ne mar aban bikum, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo yor organisation bi, nekk fédération des serviteurs de l'islam, di nuyu ñi ma àndal ci liggéey bi depuis ay at, muy fédération bi, mooy waa kër sëñ bi nga xam ne nag ñoo yor ndigal li, ñooñu naa def leen, ñooñu naa bàyyi leen, te ànd nañoo ak nun ci arxuraan. Di sant aussi sama xarit Abdou Khafour nga xam ne depuis boobu ñoo ànd ci mbir waaw.
Macha Allah, nga organiser bés bu mel nii fi nga xamante ni moo di Touba Toul, sa dëkk, ay ndaw di fi jàng alxuraan, ban yëg-yëg nga ci am?
Bon, yëg-yëg bi ma am mooy kontaan, ndax nga gis bés bu toll nii, képp koo xam ne participer nga, xottil nañ la yére, ñawal la ko. Képp koo xam ne ñëw nga, booy ñibbi di nga yóbbu kaamir, yóbbu ay jàngukaay. Loolu yëg-yëg mënu koo paase, surtout nag ci weeru koor. Waaw, loolu mbégte la, ndax xam nga bés bu toll ni suba ba ngoon ñuy wax arxuraan, di jàng arxuraan, di rafetal, loolu mbégte la. Te xam nga Touba Toul dafa nekk dëkku cosaan, kon bu Yàlla defee bés yi ñu mën ko fi organiser lu bare bari, day baax rek ci askan wi.
Lan ngay soñ waajur yi nga xamante ni ñoo yor seen doom yi indi leen ci daara ji ñu jàng? Lan ngay soñ waajur yi nga xamante ni ñoo yor seen doom yi?
Mu ne?
Lan ngay soñ waajur yi nga xamante ni ñoo indi seen doom yi ci daara yi ñuy jàng?
Li ma leen di soññ mooy ñu góorgóorlu jàpp ci bis bi, ndax bés bi bés bu mag la, te dañoo ñaan Yàlla bés bi ñu jàpp ci ba ñu mën a egg foo xam ne fi la ñeneen ñi egg. Bëgg nañu ñu organiser leen, jàppale leen ba ñu mën a dem ci compétition nationale yi ñuy def ci sunu ko di ko def feneen, ba ñu xam ne coupe bi ñu jëlee ko Dakar indi ko fii ci Touba Toul, wala ñu jëlee ko Arabie Saoudite indi ko fii. Loolu mooy sunu yéene. Ñun bu ñuy xalaat, duñu xalaat lu ndaw, lu rëy la ñuy xalaat, lu baax la ñu bëgg ci ndawi Touba Toul, boo li nga xamante ne mooy diine ji, mooy njàngam arxuraan ak fu kawe kawe, ba ñu xam ne waa Touba Toul lu ñëpp mën, ñoom mën nañu ko, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi la doon seetaan ci Refane TV.
Waaw, li may tàggoo rek mooy sant leen, gërëm leen ci taxawaay bu rafet bi, ndax Refane TV lu am rek ñu taxaw ci, surtout nag sama jarbaat Pape Diop, maa ngi koy sant di ko gërëm, ndax yombal nañu liggéey bi. Kon ñoo ngi wax ñëpp ñu góorgóorlu ci liggéey bi. Vraiment kontaan nañu, ñoo ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di sant waa Ndiobel Payen, di sant waa Pire, waa kër Ibra Gueye, waa kër Laman, ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi. Di sant nag samay xarit yi nekk Dakar nga xam ne dañu jàpp ci liggéey bi bu baax a baax, di sant di kontaan bu baax.
Macha Allah, ñu koy jaajëfal kooku nga xamante ni moom la ñu ànd doon, muy Serigne Fallou Faye, organisé musaabaqa Qur'aan bu toll nii ci diwaanu Touba Toul nga xamante ni moo di dëkkam. Fii la ñuy tàggatoo ak mbokk yi ñuy bàyyi xel ba ci kanam, incha Allah.
Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
لم ينفع عند المؤمنين كونه.